Internet yi ñuy bàyyi xel ci seneinfo.net ak Seneinfo International, ñu ngi leen di nuyu, fas leen dëgtal li gën a fës ci xëtu njëkku yéenekaay yi tey mardi di 25 octobre 2022. Ñu tàmbali ko yéenekaay bii di Libération. Ñoom nag fësal nañ seen xët wu njëkk faat boobu nga xam ne faatoon nañ ko Aminata Touré te ñu koy woowee Meta. Ñu ne nag fi mu nekk nii am na koo xam ne kon teg nañ ko loxo ci mboomule mbir. Ñëwaat nañ itam ci mbirum Farmata Ibrahima Ly mi nga xam ne dafa réeroon depuis le 19 septembre te sax ñu gis ak néewam. Ñu ne nag enquête ba am na lu ca bees. Les Échos yéenekaay fësal seen xët wu njëkk vote bu Ballon d'Or France Football 2022. Ñu ne nag ci Afrique pour Sadio Mané kenn rek moo ko fi woteel, muy Idrissa Sané, journaliste sénégalais. Ñëwaat nañ itam ci li nga xam ne moom mooy mbir ma xew fële ca mosquée bu Sicap Baobab, muy nag xeexoo jafa amoon gannaaw bañ fa doon amal ab assemblée générale. Ñu ne nag procureur dugg na ca mbir ma pour lijjanti ko. Laas yéene kaay fësal seen xët wu njëkk njiitu réew mi Macky Sall nag ak li nga xam ne moom mooy forum sur la paix et la sécurité en Afrique. Nag ana naka la ñu war a def kon ba Afrique seenub kaaraange la ko war a doxal, ñoom ñu jiitu ca def ca ay koppar balaa ñuy jéggaani koppar feneen. Dakar Times fësal ci xëtam bu njëkk ab message boo xam ne kii di njiital Tchad amal na ko, Mahamat Idriss Déby Itno, gannaaw jiyee jafa xewoon ba sax lu toll 60 personnes ñàkkoon fa seen bakkan. Moom nag nee na daal dafa am ñu jógoon pour daal kon daaneel li nga xam ne moom mooy nguur ga. Mu ne manifestant ya kon dañ doon yàq daal lu ne façon yàq bu ne def nañ ko. Kon daal dikkaat na ca loolu. Loolu nag taxoon ba ñu jàmmarloo ko ñii di takk der yi kon ba lim boobu faatu ca ci ay doomu aadama. L'info yéene kaay fësal seen xët wu njëkk forum sur la paix et la sécurité bi nga xam ne tàmbali na démb fii ci Ndakaaru. Ñu ne Macky Sall nag mu ngay wane ana naka la Afrique war a jaar kon ba saafaray jàngoroom. Le Soleil yéen kaay fësal ba léegi loolu di forum international de Dakar sur la paix et la sécurité en Afrique. Mu ne Macky Sall nag mu ngay wax ak waa ONU, nee na nañu xoolaat seen doxalin. Stade yéen kaay fësal ci xëtam bu njëkk mondial 2022 ak nag objectif bu daal ñii di équipe nationale ak daal ministre ba ak fédération ba. Ñu ne fi mu nekk nag Sénégal sax 14 milliards la teg ci taabal ji kon pour waajal boobule coupe du monde. Réew mi quotidien fësal ci xëtam bu njëkk Sahel ak nag ñàkkum kaaraange ba nga xam ne mu ngi fay wulee ñaay. Nee na nag njiitu réew mi Macky Sall sax démb mu ngi doon wax ñu xoolaat bu baax a baax ana naka la ñuy doxee ay jéego ngir ñàkkum kaaraange gu métti googu nekk ca Sahel, kon ñu mën caa indi ay saafara. Ñëwaat nañ itam ci lii di paris sportif ak nag na mu bonee ci nga xam ne moom mooy ndaw Sénégal. Direct News fësal seen xët wu njëkk ki nga xam ne kon moom mooy Ousmane Sonko ak Aminata Touré. Ñu ne amal nañ ab daje ba tax na ñu samp laaj ana ñoom ñaar lan la ñuy waajal. Ñëwaat nañ itam ci nga xam ne moom mooy Mahmoud Saleh. Ñu ne boo moytul nag moom it dana daal won Macky Sall gannaaw. Enquête yéene kaay fësal ci xëtam bu njëkk Macky Sall ak nag artu jame artu waa Nations Unies. Mu ne nag war nañu xoolaat seen taxawaay kon ci Afrique ak niñ fi yebalee ay mission ak yi ni mel ngir xeex yi fi am. Mu ne kon war nañ ko xoolaat. Le Témoin yéene kaay fësal ci xëtam bu njëkk professeur Awa Marie Coll Seck nekkoon fi ministre de la santé. Nee na moom nag feeñ bi nga xam ne lii di poliomyélite da kaa feeñaat ci Sénégal, mu ne loolu nag ak dellu gannaaw la. Ba léegi fësal nañ Macky Sall ak nag fii ci Afrique coup d'état yi ñu ci faral di nemmeeku mu koy ñaawlu. Tribune yéen kay fësal seen xët wu njëkk, ñu ne nag Macky Sall gannaaw bi nga xamee ne fi mu nekk nii nag dafa daal ñàkk lii di crédibilité, ñu ne moom nag dafa bëgg a sukkandiku daal ci li nga xam ne moom mooy force de l'ordre yi. Ba tax nag ñu ne kon yëkkati na 380 milliards jagleel ko budget ñi nga xam ne kon ñoom ñooy takk der yi. Ñëwaat nañ itam ci artu ba mu artu jëmale ci ñi nga xam ne dañuy saaga Ci réseaux sociaux yi démb foofu la ci forum de Dakar. Le vrai yéenekaay fësal ci xëtam bu njëkk li nga xam ne moom mooy vote budget 2023 bu Assemblée nationale. Mu ne fi mu nekk nii nag caaxaan jeex na, mbir ya tàmbali na. Ñëwaat nañ itam ci mise à disposition, maanaam loi de règlement bi nga xam ne dañ ko war a jébal député yi. Birame Seck nag nee na député yi wax nañ dëgg, dañ leen ko war a jox. Bés bi Le Jour fësal ci xëtam bu njëkk dakkal bi ñu dakkal ligne Dakar Cotonou Douala Libreville bu Air Sénégal. Ñu ne loolu nag tax na kon Air Sénégal mu ngay dellu gannaaw. Vox Pop fësal ci xëtam bu njëkk nee na li nga xam ne nag moom mooy forum de Dakar sur la paix et la sécurité, gannaaw poñ yu am solo yi nga xam ne waxtaanee nañ ko fa, Macky Sall artuwaat na ñi nga xam ne ñoom ñooy saagakat yi nekk ci réseaux sociaux yi. Ba léegi fësal nañ ki nga xam ne moom mooy ministre Yankhoba Diattara. Nee na nag ab délégation bu 327 personnes dinañ dem fële ca Qatar, wante itam Sénégal waajal na budget bu 14 milliards boo xam ne kon moom la ñu war a doxalee li nga xam ne moom mooy mondial bi. Walf Quotidien fësal ci seen xët wu njëkk loi de règlement ak li nga xam ne moom mooy déclaration de politique générale. Mu ne opposition ba nag ñu ngi cay gëdd ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba ngir mu gaawal mbir ya. Sud Quotidien fësal ci xëtam bu njëkk tàmbali bi ñu war a tàmbali kon lii di session budgétaire 2022 2023 fële ci Assemblée nationale. Ñu ne gannaaw bi nga xamee ne nag ñii di groupe parlementaire Liberté, Démocratie et Changement sàkku nañ ci premier ministre mu amal déclaration de politique générale am. Ñi nga xam ne it ñoom ñooy groupe parlementaire bu Yewwi, fi mu nekk nii daal bëgg nañ ñu jébbal député yi li nga xam ne kon moom mooy projet de loi de règlement ci lu amul xaar. L'Observateur fësal seen xët bu njëkk waxtaan boo xam ne séq nañ ko Olivier Brice Sylvain mi nga xam ne dañ ko fi jiiñoon wàllum ngóor jigéen ak wàllum pédophilie. Ñëw na nag ci la ko gën a métti ci boobule mbir ak it 2 at yi nga xam ne def na ko kaso. Moom nag muy weddi ne nekkul góor jigéen.